Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, jërë ngeen jëf téléspectateur Suñu Xalaat TV, jërë ngeen jëf mbokki Arène nationale, nuyu nañu leen. Tey ñu ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Stade Arena, indil leen làmb bi nga xamante ne nii moom moo dox ci diggante Risqué ak Caatu Zac Mbao. Mbokk yi nag, tey muy journée Bamba Faye, mu boole ay xale yu am ñam, mu boole ay xale yu am jom. Xam ngeen ni tey Ama Dia ci la war a bëre. Mu ngi noonu, tuus na ba pare. Waaye nag laata arbitre bi di wax ak ñaari mbër yi, mbokk yi, dañ leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee yéen ñi nga xamante ne nii yéen ak ñuy seetaan Suñu Xalaat TV. Nuyu nañu leen. Combat bii ngeen di gis ci digg géew bi moom moo dox ci diggante Risqué ak Caatu Zac Mbao, muy troisième combat de la soirée, tey di samedi 10 août 2024, journée Bamba Faye. Nii lay demee, nii lay demee saa su ne si biir Xalaat Suñu TV. Mbokk yi, kenn ku nekk nuyu nañ leen, du nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ñu safoo, di ñu xaar, di ñu seetaan, nuyu nañ leen. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, nee na ko Risqué looy def na gaaw. Waaye ki nga xamante ne nii moom mooy Caatu Zac Mbao pare na bu yàgg di ko xaar. Kon Caatu Zac Mbao, arbitre baa ngi koy xool ba xam ndax niinul. Risqué ngi taxaw ci digg géew bi di ko xaar. Mbokk yi, tey dimanche, tey samedi 10 août 2024, journée Bamba Faye. Mbokk yi, arbitre bi woote na ci digg géew bi, mu ngi leen di wax li làmb bëgg ak li làmb bañ, li règlement làmb. Arbitre bi nee na bëgguma ku gaji moromam. Arbitre bi nee na bëgguma ku matte. Arbitre bi nee na leen bëgguma ku damm baaraam. Arbitre baa ngi laajte ba xam ndax pare nañ. Arbitre bi soufflé na. Samedi 10 août 2024, journée Bamba Faye, troisième combat dox si Caatu Zac Mbao ak Risqué. Ñaari mbër yaa ngay lewatoo. Ma ne ko ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Risqué moo jàkkaarloog ñun, borom ngemb lu ñuul li. Caatu Zac Mbao moo ñu woon ginnaaw. Caat mbëb na waaye demul, tibb na suuf. Souleymane, ñaari xale yaa ngi déglu wante.
Ñaari xale yaa ngi déglu wante. Risqué dama ko jëlee ji woon, mu ne bu arbitre sifflé damay dox ci kawam. Waaye nañ xool ba xam li mu wax dina ko def wala du ko jëfee.
Waaw, ba léegi nag.
Ñu ngi noonu déjà, Risqué sànni na léegi benn crochet. Attention, daw nañ daje ñoom ñaar.
Risqué gisuma ko mu dox ñëw ci kawam, waaye mu ngi dellu ginnaaw, mu ngi arrière.
Mi ngi dellu ginnaaw. Dana woon day jël.
Risqué dóor na.
Dana woon day jël risque.
Nañ xool fan la wànne di mujjeeg bëtam.
Bëggu ko.
Ñaari mbër yaa ngi léewatoo. Dóor na, faxas ko mu génn. Dóoraat na waaye dalul, jàppante nañ. Ñaari mbër yi tàkkalikoo nañ. Supporter yaa ngay yuuxu. Risqué lu mu bëgg? Caatu Zac Mbao lu mu bëgg? Ñaari mbër yaa ngay dóorante waaye boobu dalul. Risqué dóor na. Risqué dóor na waaye dalul. Risqué ngi dox di ñëw. Risqué dóor na. Risqué dóor na. Caatu Zac Mbao moom daa mel ni jàpp la bëgg.
Waaw, du ko dóor mu daanu.
Waaw, dama koy ragal mu dóor ko mu daanu.
Waaw, léegi ñu génn saako yi de.
Déedéet, génn nañ saako yi. Waaw.
Moom moo dóore ba génn saako yi.
Moom moo Moom moo dóore ba génn saako yi.
avertissement tamit. Te tey Risqué dernier combat mi fii mujj dafa ñàkk.
Waay, Caatu Zac Mbao ni muy yoroon nii ndax baax na?
Baaxul, jàpp bi la bëgg. Waaye wóorul.
Waaye adversaire am bëggul jàpp.
Adversaire bi xeex bi la bëgg. Ndax gis na ni avantage xeex bi moom instant bi
moom moo doon dóore ba génn saako yi, jël na avertissement.
Jël avertissement.
Arbitre bi soufflé waat na. Nee na leen bëre ngeen, ay xale leen, bëre ngeen.
Ñaari mbër yaa ngi lewetoo. Waaw, fi mu toll nii nag ñamante nañ, kenn ku ne day taxaw déglu moromam.
Waaw, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Mais yaa ngi yàgg risque bi, xeex bi, ci xeex bi instant yi xam na ne adversaire am xeex bi gardam baaxul, ci xeex bi lay gën a focaliser wu. Attention.
Waaw, jël na ko, jël na ko suuf, jël na ko, génn na ci.
Waaw.
Waaw, door na.
Waaw.
Door na.
Nee na dafa niin.
Lu muy signalé?
Nee na arbitre bi, waaw, nee na arbitre bi dafa niin.
Waaw. Loolu arbitre bi saytu nañ ko ba pare, est-ce que dafa niin?
Waaw, mais tamit des fois bu fekkee tamit dañoo seetu.
Waaw.
Mën naa kiiwaat. Saafara si ñu xëppoo mën naa wàccaat.
Mën naa wàcc, waaw, ak tàngoor bii nii.
Waaw.
Risque door na.
Attention.
Risque, waaw, risque mbaa du ko door mu daanu.
Ça va, jël na coup.
Jël na coup.
Caatu Zac Mbao.
Caatu Zac Mbao jël na coup, moom moo ñëwoon ginnaaw. Moom moo yor ngemb lu weex li. Caatu Zac Mbao day yoru, risque nga koy door. Risque nga koy door, xëcc na ko, xëcc na ko, ah, mbaa du ko door mu daanu. Waa Caatu Zac Mbao lu muy def nii? Caatu Zac Mbao door fayu laa ci xam. Waaw.
Waaw.
Caatu Zac Mbao, risqué, risqué dominé na Caatu Zac Mbao ci xeex bi.
Dominé na ko ci xeex bi kay.
Eh, da ko dominé ci xeex bi.
Mbaa dóor mu daanu am ci combat bi.
Loolu laa ragal.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën naa dóor sa morom mu daanu, ndax instant bi dañoo sonn.
Caatu Zac Mbao ku yi muy sànni baaxul.
Baaxul, coup perdu lay dóor.
Coup perdu lay dóor.
Te loolu baaxul.
Waaye risqué da koy xool, jël tànk Jëlaat na ko.
ba. Waaw.
Jëlaat na ko lu mu bëgg. Jëlaat na ko, téye na ko lu mu bëgg.
Waaw.
Waa lay lay lan la, waa risqué lii lan la?
Risqué.
Ah, tur wuy na borom. Ah, tur wuy na borom, risqué na ko. Risqué na ko, daan na ko.
Lii la ma waxoon, damay risqué ci kawam.
Waaw.
Bëre moom daan ko.
Ndeysaan, risqué na ko.
Waaye Caatu Zac Mbao bi mbër la.
Waaw, Caatu Zac Mbao ndaanaan la, daa jël ay coup.
Ndaanaan la.
Daa jël ay coup.
Waaw, daa jël ay coup, waaye ndaanaan la.
Moom moo tax mu teel a pare ci làmb ji.
Oh, ndeysaan.
Waaye ndaanaan la. Tu n'as pas démérité, da ngay dem defaru jiwaat.
Waaw, démérité wul.
Waaw. Ndaanaan nga, ci làmb nga bokk.
Ndeysaan.
Risqué ngi noonu, ndeysaan. Risqué na ko, daan ko jël bu amul benn werante.
Non, gaañ naa ko, dama mujj yaram sax. Waaw, mais boo gisee ma xamoon, c'est parce que ma ne daf may ñuus, daf ma xamul rek. Loolu laa ko wax, dama ko ma xam, boo ma xamoon doo wax lu ngay wax. Bilaay walaay.
Foo jëm?
Xanaa gën a yéegaat rek. Bilaay, sama cinquième combat nekk nii. Waaw, ki ma sama cinquième combat. Non, ragaluma leen. Loolu damay dem toog ak sama staff. Waaw, Yàlla ku ma boole rek ma dem bëre ak ñoom. Bilaay, noonu la demee.
Combat nga am ñaata victoire?
Quatre victoire.
Quatre victoire,
waaw, benn défaite rek la. Risqué. Risqué, waaw.
Ah, risqué.
Maay risqué.
Risqué bu Tivaouane Peulh.